Ci li ma dégg ni ci loi de finances rectificative bi, dañuy jël ay dispositions pour fay 5 milliards et quelques pour fay suñu force de défense et de sécurité seen prime et indemnité d'alimentation yoo xam ne yàgg naa ko fi jàmbat. Waaye damay gën a ñaax rek pour que yooyee ñoom ñi nga xam ne saa yu ne ñu tagg leen, di leen sagal ci taxawaay bu ñu am ci réew mi, ñuy bañ a xaar seen indemnité d'alimentation di am ay tardement. Lu bari mun na tardé sauf yu jëmee noonu. Beneen bi ci des mooy comme dañu am jafe-jafe financière ba nga xam ne moom moo tax indemnité yi nga xam ne dafa am solo loolu ñu koy yéex a fay. Jàpp naa ni 37 milliards yi ma fi yàgg a jàmbat, war nañu mën a fexe xool nan lañ ko nangoo, parce que at ak lu topp ngi nii jox nañ ko ab waay mu réer, te réer googu xam nañu tey ni dootuñu ko jot wala dina yéex ñu jot ko, ba nga xam ne képp ku weddi ci suñu mbokk yi fi ne ak képp ku mu soxal ci suma mbokk député opposition ak pouvoir bi, maa ngi leen di ñaan ñu ànd dem ci terrain bi à partir du 5 janvier bi, dem Kaffrine, Tambacounda, Kédougou, xool ndax dinañu gis xoose moom nga xam ne dañu ne espagnol bi ñu ne mu ngi def liggéey ci terrain bi, ndax loolu am na wala amul. Ku mu soxal, ku bëgg a weddi wala koo xam ne affaire bi wóor na ko ni am na, nañu ñëw ànd ci terrain bi. Xam naa commission d'enquête moom aajuwul ñu koy wax ndax du mun a antu, waaye sañ nañu képp ku mu neex. Honorable Adama, maa ngi lay tàllal loxo parce que posé woon nga problème bi fii, ak beneen honorable bu mu intéressé, ñu ànd ci terrain bi xool ndax xoose moom ñuy wax, Juan xaw ma xoose González Taus, ndax mu ngi fii ci Sénégal, ndax mu ngi liggéey wala liggéeyul. Maa ngi invité mbokk presse bi aussi, ku mu soxal mu ñëw. Monsieur le ministre, teg nañ la fi ay pression yu bëri nag, comme at baa ngi jeex. Man gis naa la fii bala ngay nekk ministre, xam naa ni ku am pas-pas nga. Loolu tax yu bëri yi ngay wax, gëm naa ni gëm nga ko, te at bi nga dund nii, xam naa ni du at bu yomb ci yow, du at bu yomb aussi ci ñu bëri ci say collègues, ndax situation économique réew bi tar na boo xam tar boo xam ne wóor na ma ni yi ngay wax yu bëri am na yu ngay denc. C'est normal, ministre des finances mënul wax lépp. Léeg-léeg tamit ñun am yu ñu la wax, am yu ñu denc, parce que du lépp la ñuy wax. Yow xam nga ni am na lu mu fi mës a wax, bugguma ko fësal publiquement, waaye lu nekk la, te bu ma ci insisté woon, peut-être du lu gën ci réew mi. Loolu mooy responsabilité. Ñu ngi lay ñaanal nag Yàlla gën la kàttanal ci at bu nar a ñëw, nga mun a taxawu Sénégal, parce que gëm naa ni bëgg nga situation bi amélioré. Loolu laa gëm. Bu ma gisoon leneen tamit wala bu ma gisee am coppite, waaye gëm-gëm boobu dama ciy ñaax nga wax comme ni ma ko fi waxee ci ay weer yu weesu yi, nga wax kilifa yi nga xam ne ñoo féete ci kaw, ñu ñoom it ñu bañ gën a bàyyi xel ci réew mi, ndax xiiroo geeg ŋaayoo bi am na lu muy yàq ci suñu réew. Xam nañ ko, xam ngeen ko, honorable député. Bu dee askanu Sénégal rek moo tax ñuy wax, xam nañu xeex bi ñuy xeex di wax 2029, alors que mandat bu ñu leen jox ak moyens yi ñu leen jox pour régler problème mu Sénégal tey, xam nañu loolu day yàq réew mi, te mënuñu jiital ñaar ñoo xam ne jafe-jafe ci réew mi bokk nañ ci ñu koy gën a tarloo. Monsieur le président, maa ngi lay souhaiter yu ni am na ay temps ñu am fi ay quelques jafe-jafe. C'est triste nag que ñoo xam ne même bu ñuy souhaiter le meilleur pour le pays, ñu ngi ñaxtu. Attitude boobu war nañ ko changer, war nañ ko joyanti. Mais bu fekkee ni yéen da ngeen di xuloo ci seen biir, mënu leen juboo ci seen biir, mënu leen mu yéen a ngi jamante. Vraiment, je vous souhaite vous aussi que 2026 soit une année de concorde et réconciliation entre vous et que ce soit pour vous une année d'entente entre vous.
Merci, merci beaucoup, honorable.